Ànd.
Est-ce que
Mu ñëw. Li lay waral nit ku baax dafa am solo. Feneen la jëmoon sama kër benn xarit.
Ndeysaan.
Gis nga ko ba léegi eggagu fa.
Est-ce que
Démb bi ñu egsee ma ne ko daa guddi fanaanal. Mu fanaan, ñu xëyaat ma ne ko da ngay yendu. Mu yenduwaat.
Ngay demaat
Moom itam Baye Codé la tudd.
Nu mu tudd? Baye Codé, ndeysaan.
Dëkk Mbàkke, mu nga ne toog ndeysaan.
Waaw.
Ku baax la. Loolu dafa am solo. Moom itam xam naa ne ñàkkut bu ngeen gindandikoo di ngeen xamante ndax xeet yi benn la.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Boucar Dione, kontaan nañ.
Waaw, macha Waaw, macha Allah, bés bi ñu ngi ci woo ñëpp.
Mais yow moom af bés bi sa bés la moom. Yow moom xaaroo ku la si woo wala ku la si xamal la ci li nga bokk. Doo toog dinaan noo yëgaluñ maag wala waxuñ ma lii ak wala waxuñ ma laa. Li nga bokk nga xam ne yow yaa ko sanc, samp ko, mu dooree sa oto.
Yow
nga bokk si njëkk a dugal seen alal.
Yow
Président fan si club bi tey day dem bitim réewam tey sa loxo la jaar.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu tey li muy wax rek tey li nga bokk.
Waaw.
Doo xaar tey ñu li nga bokkul nga naan ne yëgaluñ ma.
Déedéet, kenn du la ci Kay.
Wala waxuñ ma lii, mais li nga xam ne yow leer na la da nga si bokk. Leer na la tey Boucar mii tey am na luñ dund, am na fuñ jaar tey. Pour man tey yu mel ni tey waroo xaar ñu la ne non yëgal nañ ma lii wala yëgaluñ ma laa tey.
Ñu ngi ko sañcee ca yoonu Diofior ba.
Waaw, bañ a dem Simal.
Ca R19 ba.
Waaw, boobu nga yor R19.
Boobu dawalaguma automatique.
Waaw.
Boobu R19 laay dawal. Ñu sanc ko fa.
Loolu yàgg na.
Kon xam nga loolu yàgg na ak léegi.
Modou Mbaye ndeysaan depuis Espagne. Waaw.
R19 ba yàgg na sax, dafa yàgg. R19 ba mu koy dund ba muy ñëw ci lamb ji dafa yàgg.
Kon macha Allah ñu ngi ci woo ñëpp ci bés bi. Di ci jiital Ali Prési. Waaw, ba nga xam ne nii ba mu nekkee suñu fans club ba léegi. Rëccuwuñ ci dara.
Lépp lu mu mën mu ngi koy def
xam ne nii. Ah, moom lépp matal lépp. Ndax wax dëgg fa Yàlla. Vraiment xanaa nag lamb bi moom dina jël ay naar turki moom ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Ah, wax dëgg fa Yàlla Ali nag wax dëgg fa Yàlla moom ñu ngi lay woo. Di woo naaru turki yi. Ñu ñëw ci bés bi. Ndax wax dëgg fa Yàlla moom war nga indi ay naaru turki moom ci bésu Boucar bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, incha
En tant que président. Macha Allah ñu ngi ci woo ñëpp. Di ci woo suñu mbokk jaxaaw jaxaaw yi. Ñu ñëw ñëpp jàppale ñu.
Incha Allah.
Waaw, vraiment lamb jaxaaw moom yaa ngi koy suuxat.
Bu baax sax.
Waaw, lamb réeroon na jaxaaw mais yaa ngi koy feeñal. Macha Allah ñu ngi ci woo ñëpp. Di jaajëfal sëñ bi ñu ko tuddee nii. Waaw, di ci woo mbokkam yëpp. Ñu ñëw jàppale ñu.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Di si woo aussi ki nga xamante ni te rek moom mooy suñu waa ji rek. Borom académie Teranga.
Waaw.
Waaw.
Ibrahima Diop borom académie Teranga.
Waaw.
Ko kay foog mu def ak yow affaire.
Koy woo de.
Ndax nag lii visibilité la.
Waaw. Waaw, académie Teranga ñu ngi leen di woo.
Académie Teranga mu ngi nii.
Waaw.
Vraiment kon Ibrahima Diop.
Waaw.
Ah.
Di def sport étude.
Yow miy def sport étude.
Waaw.
Foog nga gestu.
Kon daal ku am doom daal, ku am sa tur tàng daal mën nga ko yóbbu académie Teranga.
Waaw, indi ko académie Teranga.
Dina jàng football.
Nag ci Dina jàng football.
dina jàng école. Dinañ ko yar.
Dina jàng école, dina am yar, dina jàng alxuraan.
Surtout njàng.
Ndax nag njàng bi moom lañ favori foofu. Waaw, ndax tamit da nga daan gis joueur bu signé pro.
Xamul sax li muy signé parce que jàngul.
Xamul lu muy signé.
Ndax jàngul, dëgg la.
Texte ya fa nekk doo xam lu muy wax.
Dëgg la.
Léegi nag loolu lañ bëgg a jeexal ci dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, wala joueur boo xam ne pro la ba pare ñu dëkk la micro lakkal. Doo mën a làkk benn.
Mais fii ñaata jour lañ fi nax sa lekk seen xaalis parce que xamul
ñenn ñi ñu nax leen lekk seen xaalis, agent yi jaar seen kaw. Léegi nag loolu yëpp ñàkk a jàng moo koy Waaw, kon Ibrahima Diop ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la naan nag moom académie Teranga ci kaw ci kanam.
ñàkk a jàng moo ko waral, dëgg la. Ci kanam. Père Mbow di la kontaanee rek.
Xamaa amati mbégte mu rëy ci loo xam dama ko bëggoon a wax. Mais sama xel moo ci faay.
Waaw.
Soo xoolee plateau bi tey, Bokar Ndour, da nga xam ni ku yokkul yaa wàññi. Ñi fi nekk ñépp koo ci nuyu da nga ko naan añaaja mun la a dégg rek.
Ndaal.
Ngeen jël ma may olof ngeen dugal ma ci seen biir.
Da ngaa baax.
Du hasard.
Da ngaa baax.
Mbaa xam nga ni fa ma nekkoon ci kër maam El Hadj Modou Ndiéguène di fa jàng alxuraan. Maa nga yaroo ca séeréer ca jasab kër Baye Ndiig Wadd.
Dëgg la.
Mamadou Diouf mii tey jii.
RTS.
Maa ko jëkk yóbbu RTS def ko consultant ba Yàlla def li mu def ci moom tey.
Macha Allah.
La ma ko doon wax laa koy wax, nee naa ko koo wax ni mooy sa patron ku dul man wàcc nga ko.
Wàcc nga ko, walaay dëgg la.
Man maay sa patron.
Walaay dëgg la.
Maa la jëkk yóbbu RTS jox ko ni ko defal ma consultant. Muy xale boo xamante ni si tamit benn instant xamoon naa ni dana am ci média dara ndax xel ma naqariwul te maîtriser na làmb bi muy ñëw.
Dëgg la.
Kon nga xam ni man ak yéen dañoo yàgg.
Xam nga yéen da ngeen a mat a fonk.
Waaw.
Li tax ngeen mat a fonk, da ngeen a baax.
Waaw.
Foofu rek laa mën a yem mooy bi may bëre damaa ñëw, am na sama benn xarit bu daan nekk ci Bekaay Mbay.
Waaw.
Ma ñëw ci làmb ji.
Waaw.
Boobu nekkaguma sëriñ.
Waaw.
Bi may ñëw ci plateau bi moom mu fexe ne ma da ngay ñëw ci plateau bi ndax nga am combat.
Waaw.
Bi may ñëw mu may dugal wax ak Bekaay Mbay, bi mu ñëwee ma taxaw.
Di ko déey père Bécaye, bi mu Bécaye bi mu gestoo yam ci man may dugg si. Maa yow Modou, foo jëmee kii? Kii sëriñ la wala mbër? Te boobu nekkuma sëriñ waaw loolu.
ay waxama dégg
Ki nga may indi sama plateau bi sëriñ la wala mbër?
Waaw, moom leneen la.
Moom fàtte na loolu.
Moom leneen la Bécaye.
Li ma lay wax nii. xam nga kon man Damaa am gis-gis lu may gis ak lu may fu may gisee waxu nit.
Non, dafa garaaw. Xam naa li ngay wax. Dégg naa li ngay wax de.
Te pourtant moom xamut lu ko wax loolu.
Waaw.
Te loolu wóoroon na àdduna, ndax am naa sax sama mbokk yi ma woowee Koungheul naan waa kii lim la wax nii nag. Te moom fàtte na loolu.
Tey
li ma lay wax ni, ki ma lay wax Modou Diop la tuddoon. Daan liggéey ci moom.
Dëgg la.
Moo ma woo ne ma kaay, sama xarit la woon.
Dëgg la.
Ne ma kaay ma yóbbu la ci plateau bi. Bi ma ne tëll rek loolu la ma wax. Bi ma ñibbisee, Siteu daf ma doon ree.
Loolu xam nga loolu dafa am solo.
Benn ba ci rek mooy nit ñi mooy bi mu loolu jàllee, mooy li ma wax léegi.
Waaw.
Bëgguma di feeñal sax secret jàmbur.
Waaw.
Siteu dañoo mas a toog. Maa ngi moom. Moom moo ñëw mu ne ma: Modou, yaa ngi nii di bëre, waaye yow ab sëriñ ngay doon. Su yeboo nag na nga góorgóorlu ci sa bopp ba fii jàmm gën, bul fi def lu ñaaw, bul fi wax lu ñaaw.
Muy Siteu mii tey.
Nii nii.
Aka bari jom.
Maa ngi moom kese ak Yàlla, mu ngi dund, mu ngi may dégg. Mu ne ma bul fi def lu ñaaw, bul fi wax lu ñaaw. Xaw ma fii lay doon, xaw ma dinaa ko fekk, xaw ma du ma ko fekk. Yaa ngi dégg? Waaye yow ab sëriñ ngay doon. Ma ne ko yow jugal fii da xamoo dara.
Moom Siteu tarkindaa bi.
Bi ñuy wax loolu, sama téléphone sonné. Bi sama téléphone sonné, mu maanaam ma yoroon bi téléphone bi di sonné nag, du sama téléphone, mais téléphone bu ma téye woon la, téyel ko borom. Mu ne ma ki lay woo de nootu guy jama la lay woowee.
Moom Siteu mu wax la loolu.
Waaw, ma bëgg a weddi waxam ji, ma daal di ok rek ne waa ji avant ma nuyu, ma ne ko yow foo may woowee? Mu ne ma nootu guy jama. Wallahi asib. Waaw. Moo tax ñi xamul diggante ay nit ay Da ngay dal.
Nit daal da ngay tey. Nit da ngay tey ci moom daal.
Ndax nit ñi léeg-léeg ñuy gisee foo xam ne wala di yaakaar ne nit man gëj na, dañuy gëj a gise, dañuy toog lu mat 5 at duñu gisante. Du ma ko gis, du ma gis, du ma ko woo, du ma woo. Am na ñi ma xam ak moom ni ñu demee, dañuy yaakaar ne dara la, fekk na tey buñ gis buñ daje woon day mel ne tey lañ gën a jàppante. Moo tax nit ñi bu ñu gisee ñaari diggante di xaw a maanaam nit ñi di sore, kenn ku ne daa nekk dañoo bokkut yoon.
Dëgg la.
Ndax xam nga ki toog ak yow wax la loolu nga bàyyi ko xel.
Waaw.
Xam na te loolu du benn yoon maa ngi moom, du ñaari yoon ñu wéet maa ngi moom ci oto tëju wala nangam wala nangam, moom xam na ci dara. Moo tax nit mooy li ma wax léegi, nit ñi léeg-léeg dañuy loru ci nit te duñu xam.
Te
Ndem si Yàlla dañoo toog Fodé, mu wooma ñu toog néegam, amoon wax ji am nay seede, ndax fekkoon na fa bul laal, yaakaar naa fekkoon na fa Maama Lamine. Mu jékki-jékki ne ma yow am nga xam-xam, waaye ñii xamuñu, da ngay génn nga tuxu. Soo tuxoo ñii dëkk fii dañ lay xel di fekk si.
Moom Fodé.
Waaw. Mu ne ma li nekk ci yow daa bëri, mais ñi nga dëkkal xamuñu ko. Fi mu nekk nii boo demoon parcelle nga dëkk fa, ñoom dañuy jóge fii di la fekk si di la jariñoo, mais nii nga dëkk ak ñoom duñu la jariñoo.
Soxmaat day yeb ndox mu dëkkal.
Ma ne ko yow Jugal fii, xamoo dara, fii laay toog.
Barki démb wala démb gis nga ay image, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye man samay mbir mooy li nga wax léegi, dafa am fu ma ko teg. Moo tax boo ma gisee wala nangam tey, comme ni nga ko waxee, man damaa ñëw ci biir nit ba jóge fa, doo xam ne ñëw naa fa.
Barki démb gis nga ay image. Balla Gaye ñu wone ko mu sumeeku sol ti sa tam, ah doole ji bëri na de. Père Max nag woote na fi tey, nee naa ko daal am ngeen combat. Combat boobu sëñ Modou ci xam naa même boo ko ñaanalul sax, li nga wax rek sa wëllëre la.
Làmb la, ah man kay moom laa bëgg mu daan.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Day dëgg la, ah kenn
Moom laa bëgg mu ah moom laa bëgg mu daan.
Waaw.
Ah këram ak sama kër dañuy séenante.
Wallaay.
Mu nekk sama xarit. Ah wala mu nekk sama dëkkandoo.
Dëgg la.
Moom laa bëgg mu daan ni. Xarit daa yomb, ndax xarit mooy ki nga xam ne saa yoo xëyee dégg ko wala ci lu mu nekk nga nekk, loolu mooy xarit.
Dëgg la.
Waaye sama dëkkandoo la.
Dëgg la.
Suy bëri ji damay bëgg mu daan. Kon kay su ma sañoon bu làmb jaa lu Balla Gaye mën a indi daal ak lu man di doon, maanaam séeréer sépp nañ ci jàpp rek.
Mais Baye Fall, loolu dana doy waar de.
Ah loolu dina
Wala ko séeréer sépp daal.
Loolu dana doy waar de.
Boo waree jógee
Bëgg naa la lool.
Gis naa daal fan yii Photo bi viral na lool, gaa yi naan gaa yi di kii.
waaye boo amul sens. Ah doy na waar de.
Dégg nga père Mbow nee na waaye am nga de, waaye combat bi daa mel ni nee na du yomb de.
Non, Balla day suma lépp.
Waaw, na ñaanal Balla rek, xam nga làmb sport la.
di xale Di xale boo xamante ni xale bu am jom la. Ma ànd ak moom Caravane de la paix en Casamance. Jàmmi Casamance daf ciy dox 5 at. Yoo xamante ni si fi mu am sañ-sañu dugg fa ci biir Casamance kenn ñemewu ko. Fa mu am sañ-sañu dugg fa ci biir Casamance kenn sañu ko. Waaye nag bu lëg lekke alom na ko gërëm a coy. Suñu papa Double Less, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Lépp moom la.
Laa dëgg la.
Li nga wax ci cosaan, Dafa am solo.
Moom ku fonkoon cosaanam la.
Da maa laal. Parce que man lu may wax ba bàyyi te tudduma kër Salamata sama dëkk.
Waaw, kontaanoo.
Day mel ni dafa ceeb boo togg ba mu àgg te defoo ca lujum, defoo ca xorom, defoo ca jën.
defoo ca
Man noonu laa mel. Moo tax li ma la nawee dafa bari. Waaye bés bi nu jëm, ñu ngi ñaan ci doole Seydil Hadji Malick, barke Seydi Aboubacar Sy, barke Xaadimu Rasulullahi, yàlla nañ fa àgg.
Amiin yaa rabbal.
Gis nga lépp lu nit di leble ñu lay fay ngay mer la nga leble baaxul.
Leble baaxul, walaay dëgg la.
Moom mii bés bii di ñëw nii, bis bu nu yàlla di felee jàmm ba ñu fekk ko ci jàmm, dana xam ne daana def ay bés. Waaye bésu ren bii bés lay doon ci biir bés yi.
Dëgg la.
Te dara waralu ko lu dul taaliba maam Cheikh Fall bii. Ci yiwam, yaram, dalam ak mbaaxam.
Mbaaxam. Bu baax.
May nuyu waa Sénégal gépp. Li duuf ci nag bi xajul cin li. Fi ñu koy mottalee rek mooy du dem siin dikkaat fii toogaat ci plateau bi, maanaam leeral nag, gën a leeral nag kan mooy Baye Fall bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Mi ngi nii toog.
Taalibe sëñ Mourtala Fall la de.
Waaw.
Ñuy ñaan nag yàlla sunu borom yàlla yokk xam-xam bi. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu ëhlu làmb, waaye di nuyu booy prince mbër ca Pikine, muy suma doom ju baax, di xale boo xamante ni si
Waaw.
ñoo bokkoon nekk kër maam Cheikh Mbacke.
Dafa nekk ci yoon di ñaanal doomu ndeyam Marème Naar. Yàlla ko yàlla génne.
Maa ngi koy presse moomu nag maa ngi koy dénk dara.
Waaw.
Xawma ko. Waaye comme sama xarit la nekkal.
Waaw.
Muy maam Cheikh Mbacke.
Waaw.
Na ko gën a jàpp.
Maam Cheikh Mbacke.
Waaw. Maam Cheikh Mbacke Pikine la
Presse dégg nga ko. Nee na ñu nga jàpp maam Cheikh Mbacke bu baax.
Li tax may wax loolu, ci màggal gi dama gis benn image. Presse dafa ñëw fekk ma toog ak maam Cheikh Mbacke mu nuyoo, ma gis image bu doy waar. Mooy lii dal mbër yi, yàlla bu mu ko dal.
Waaw.
Beew.
Waaw.
Waaw.
Mën naa bañ a nekk beew sax, waaye mbër yi dañuy ànd ak nit ba dem ba mbir yëpp.
Fàtte démb, waaw.